Ñuy dóor Antoine Mendy bu du woon ak moom tey, dama ne la 8-0 la ñuy kat ndeyam dóor. Mendy, mention spéciale, kontaan naa ci yow man Adamo Mendy, jaajëf. Kat seen ndey bay bëgg a dee. Pape Diaw yaa kat ndeyam yàq match bi. Match bi kenn yàqul tuunu ndeyam ku dul Pape Diaw. Pape Diaw yaa kat sa ndey mel ne doo ancien joueur. Yow yaa ngi gis sa joueur, yaa ngi jaune, yaa ngi gis ne première mi-temps Sénégal ko football. Première mi-temps Sénégal moo dominé France, xaw ko rey. Nga xam ne première mi-temps bi yëpp booy nañ ko football, booy yi sonn nan. Mais lan ngay xaar pour def changement? Lan ngay kat ndeyam xaar? Bàyyi ba heure bi ngay def changement, kattal sa ndey. Ibrahima Mbaye bii nga dugal, mu dugal bii bi, bu teeloon a dugg fu jëm, bu teeloon a dugg nga teeloon a saa sori, mais équipe bi day dëgër, day nekkaat fa mu nekkoon. Ibrahima Mbaye da nga koo changé rek mu dugal, mais dafa yeex. Avant la woon Ibrahima Mbaye du léegi, avant la woon. Dama ne wuy leen ma, match Mbaye da nga koo changé rek mu dugal, mais dafa yeex. Avant la woon Ibrahima Mbaye du léegi, avant la woon. Dama ne wuy leen ma, match bi bu xolal, bugguma sax xolal, bugguma sax ngeen nekk fi di tudd ñeneen, bugguma sax ngeen fi nekk di tudd ñeneen naan ay Jacobs, ay Ismaïla Sarr, ay nangam lëfal ndeyam ñooñu ñëpp. Pape Diaw moo kat tuunu ndeyam yàq match bi, point. Pape Diaw moo waroon a def changement yi, teel koo def, defu ko. Joueurs yi dañoo sonn, ñu jàpp ñu doxaan sunu ndey bu baax. Lii la Pape Diaw moo yàq ndeyu match bi, kii moo kat ndeyam yàq match bi. Dama ne arbitre bi dëgg la, arbitre bi doomu xaraam la, ku toj cot ndeyam la. Waroon nañoo tiiral ay coup franc yu bëri, ay mu bàyyi loolu lépp mu seen amul problème. Ñun xam nañ ne ñoo tubaab bi moom day metti, xam na ne ñun ñëpp xam nañ ne arbitre bi doomu xaram la, gu teppi tuunu ndeyam la, ku kat ndeyam la, loolu ñun ñëpp ko xam. Mais nanu focaliser wu ci Pape Diaw. Gars yi, Pape Diaw dafa waroon a teel a def changement yi, changement yi dafa tardé, joueurs yi dañoo sonn. Lii mooy dëgg, lii mooy lii nekk dëgg, lii lan war a wax, lii mooy dëgg sa waay. Dëgg bi lii la. Waaye kii dafa kat ndey waay, mais ne doon nday joueur, kattal sa ndey waay. Ñi tegoon seen xaalis yëpp kat na ndeyam fi mu toll nii. Waaye kii dafa kat ndey waay, mais ne doon nday joueur, kattal sa ndey waay. Ñi tegoon seen xaalis yëpp kat na ndeyam fi mu toll nii. Dafa kat ndeyam waay yow waay, lu fa ndeyu lii waay. France ma waroon koo lekk. Waaye xoolal, xoolal ndeyu entraîneur France bi waaye. Moo tax booy ñun amuñu ay entraîneur. Pape Diaw mi barki Yàlla du tuurlu ndeyam. Coach France bi gis ngeen ko li mu def ba gars yi joué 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 joué, mu xam ne Sénégal li ñu joué ak moom esa bi dominé na France, ñi koy xaw a rey, tactique bi baaxul, arrangé wul France. Xam nga lu mu def? Dafa katt ndeyam, jël Olise indi ko ci digg bi, mu saase match bi. Seetaan leen, Olise moo katt ndeyam saase match bi ci digg bi, saase ndeyu match bi, match bi saase complètement, ñu xaw ñoo rey. Loolu mooy coach fii, xam-xam la, du yëfu dof. Seetaan leen match bi ngeen xool li waa ji def. Yéen xam ngeen ne Olise ba mu ñëwee ci digg bi changement am na, dofu leen, ay joueur ngeen, xam ngeen football. Olise ba mu kattee ndeyam ñëw ci digg bi la match France bi changé complètement. Waaye Pape Diaw, waaye lëfal ndeyu Pape Diaw waay. Lamine Camara tamit ak Ismaïla Sarr, ñoom it ku tepp seen lëfal ndey la, surtout Lamine Camara. Ismaïla Sarr moom mën naa koo comprendre sax, mais Lamine Camara mi tamit dafa doxaan ndeyam quoi.
Cott ndayu lii waaye yow la fan ndayu lii waay. Da ngay ndayu merloo nit quoi yow Pape Diaw, yow nga doon ancien joueur, nekk équipe nationale, ancien joueur. Xanaa yow xamoo ndayu football? Lan moo tax ñu teg la fi? Yow yaa ngi gis sa joueur yi sonn nan, yaa ngi gis na première mi-temps bi yëpp Sénégal moo ko football, xaw a rey France. Première mi-temps bi yëpp sa boy yi danoo joxe lu mën, leer na ne la ñii sonn nan, mais looy xaar pour senser leen ñu ndeyu katt ndeyam génn, maanaam ñu génn nga dugal ndey ñu bees, mais bàyyi ba dernier moment naan dangay changé, da ngay def nangam, c'est trop tard, dafa yéex. Changement yi ñoo yéex, dafa waroon a gaaw, daa yéex. Joueurs yi danoo sonn, surtout Gana Gueye, gars yi danoo sonn. Yaa yàq ndeyu match bi, ku la ko waxul dalay nax. Fii amul ñu lu fii katt ndeyam raay. Pape Diaw a yàq ndeyu match bi. Jot ndeyu lii waay. Non, man damaa ndeyu découragé quoi. Barki alxuraanu karim. Sa tët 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 tët. Non. Am naa lu ma métti. Non, Pape Diop yaay doomu xaram. Non, sëriñ yi moom ñëwaguma ci ñoom. Sëriñ yi bu may ñëw ci ñoom, man damay ñëw ci ñoom spécial. Ñëwaguma ci sëriñ yi. Sëriñ yi ñëpp xam na ne ay dulkat lan, mais man sama problème tey du sëriñ yi de. Sama problème tey Pape Diaw la. Pape Diaw moo yàq sama match, moom lay toj cottu ndeyam. Moo waroon a teel a def changement yi, yéex koo def, te moo ko tey daf xam na ne joueurs yi sonn nan. Dafa waroon a teel a génnee joueurs yi, dugal ñu bees, ñu mën a équilibré, mën a tolloog France. Kay mu wax la, français yi ak africain yi bokkuñu. Français yi seen ci football lañ juddoo, fi lan màggee, seen système dafa baax, air bi nu noyyi daa baax, wér-gi yaram bi dafa baax, santé yi bokkuñu. Moo tax ñii mën nan daw ak lu ne, kenn du leen changé. Mbappé mi kenn du ko xool di ko changé, chaque jour ñu ngi kaarik. Mais ñun bokkuñu ak ñoom. Gars yi danoo sonn première mi-temps, danoo football, nan ñu génnee, nan génnee joueurs yi, dugal ñu bees. Non, Ibrahima Mbaye ndeysaan, Ibrahima Mbaye nag ni mu def nii, bu ko Jackson defoon sa waaye kenn waxatu ko. Ibrahima Mbaye ni mu def nii léegi, Jackson bu ko defoon, Ibrahima Sarr def ko, kii Ismaïla Sarr, kon Sénégal booy beneen affaire lay doon, barki alxuraan karim. Mais ñoom it dañoo xar seen job ndey. Ah, Jackson moom day rate rek sa tatatat jay Jackson. Jàmbaar la moom. Day rate rek Jackson.
May leen dinaa ñëw ci sëriñ yi spécial, mais daal match bi, ah, Pape Thiaw moom moo ko yàq. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di jouer naar bi te amu leen xaalis, Basir Top dépôt la leen di defal gratuit, maanaam da leen may xaalis ba pare jox leen ay coupon. Lien Basir Top, yéen ñi ma koy laaj, mi ngi sama bio TikTok. Da ngeen di dugg ci bio bi, ngeen bës link bi ma def ci kaw. Su ngeen ko bësee, ngeen laal ñetti point yi à droite, daa di abonné ci groupe WhatsApp bi. Bachir Top da leen di may xaalis, déglu leen ma bu baax, da leen di defar dépôt, may leen xaalis ba pare ngeen joué. Maanaam xaalis bi ngeen di joué, moom moo leen koy may. Da leen di may xaalis, dafa leen dépôt, may leen code gratuit. Bachir mooy def loolu ci gars yi. Gars yi si des yëpp dañ lay jox code waaye duñ la may xaalis. Moom da lay defal dépôt ba pare nga dem joué ci coupon bi. Bachir rek ko fii def fi Sénégalais yi, Bachir Top. Léegi lien Bachir mi ngi sama biir TikTok. Daw leen yéen ñëpp ngeen profito, ngeen dugg ci Bachir Top. Man mii tey mayoon na ma, wax dëgg Yàlla, Bachir mayoon na ma 200 000, ma teg ci samay 50 000 def ko ci Sénégal, waaye katt naa ndaye, maa ngi ni toog. Waaw, mayoon na ma de, dugaloon na ma dépôt, ma teg ci 50 000, mais ñaf naa ndeyam. Ñii dañuy font, dañuy font rek. Ah non, Basir moom day may xaalis ba pare coupon yi di daw. Basir Top kenn du moom. Basir dalay may xaalis ba pare jox la code, moom rek ko fi def. Yéen ñi moo tax ma bëgg ngeen daw cliquer sama lien bi sama biir TikTok. Am na benn lien bu fa nekk, ngeen bës lien bi, yéen ñëpp ngeen dugg fa, ngeen abonné. Basir Top la kooku. Basir sama waa ji kenn du moom. Waaw, ndaanaan la de. Lien baa ngi ci kii bi, ci biir TikTok bi. Waaw, léegi nag gars yi, non, sëriñ yi moom dinaa ñëw ci ñoom spécial. Ñëwaguma ci ñoom léegi, spécial laay ñëw ci ñoom. Bu dugal bi bu teeloon a dugg fu jëm, bu teeloon a dugg nga teeloon a changé sóori, mais équipe bi day dëgër, day nekkal fa mu nekkoon. Ibrahima Mbaye da nga koo changé rek mu dugal, mais dafa yeex. Avant la woon Ibrahima Mbaye, du léegi. Avant la woon, avant la woon. Dama ne wuy leen ma, match bi bu xoolal, bugguma sax, xoolal, bugguma sax ngeen nekk fi di tudd ñeneen, bugguma sax ngeen fi nekk di tudd ñeneen naan ay Jacobs, ay Ismaïla Sarr, ay nangam. Lëfal ndayem ñooñu ñëpp. Pape Diaw moo katt tuunu ndayem yàq match bi, point. Pape Diaw moo waroon a def changement yi, teel koo def, defu ko. Joueurs yi dañoo sonn, ñu jàpp ñu doxaan sunu ndey bu baax. Lii la. Pape Diaw moo yàq ndeyu match bi. Kii moo katt ndeyam yàq match bi. Dama ne la arbitre bi dëgg la, arbitre bi doomu xaram la, ku toj cott ndeyam la. Waroon nañoo tiiral ay coup franc yu bëri, ay mu bàyyi loolu lépp mu sedd, amul problème. Ñu xam na ne ñoo tubaab bi moom day metti, xam na ne ñun ñëpp xam na ne arbitre bi doomu xaram la.